Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Reddition des comptes bokk na ci li yéenekaay yi gën a yittewoo alxamisub tey ji, 8 fan weeru mai atum 2025. Walf Quotidien xëy ci mbiri Farba Ngom, ne trésoram ba gaa yi piste nañu ko. Booba lépp yéenekaay xamal ñu ne gisal nañu Farba Ngom 251 parcelles, maanaam 250 parcelle ak benn ca Yoff. Yéenekaay bi ne am na it 20 titre foncier ak juróom-ñeent ca Almadi. Tahirou Sarr mi nu ko booleel jàpp. L'Observateur ne secret bi dox digganteem ak trésor la gaa yi jéem a lijjanti. Journal booba yeggee ñu kàdduy maître Amadou Sall miy wax ci càkkuteefu avocat wu homme d'affaires booba di Tahirou Sarr ñeel jokkalante koppar gi dox diggante société bi di Sofico ak trésor public. Mu ne it Farba Ngom miñ teg loxo 27 fan weeru février bii nu weesu it ci booba lépp situation la nekk. Ay avocat it booba lépp càkkuteef la ñu def. Yéene kaay bi ne moom Tahirou Sarr nag yóbbu woon nañ ko démb ca pôle judiciaire financier. Journal ba dinu wax li tax défendrul Amadou Sall ibnu Macky Sall, li tax it dossier moom Tahirou Sarr jotu ca. Dossier Farba Ngom moom, Source A mel ni ku naan ñu ma ngay gën a compliqué, ndax booba lépp yéene kaay nee na ñaari rakki Farba Ngom yi di Ismaïla ak Birane ku mayuwul kaso la ñu jëm. Journal bi ne ñooña ñu njort ne dañoo taq ripp ci société écran yi ñu ne Farba Ngom ko moom. Li tax ñu war a jàpp ne kaso lañ jëm mooy beneen rakki Farba Ngom di Demba Ngom mi nga xam ne CENTIF tudd ko. Procureur mandat de dépôt la sàkku ci moom ba ma nga kaso. Journal bi ne Massama ak Birane ak Ismaïla ñi nga xam ne dañoo am njortuy ñaaw ca ñoom gannaaw enquête yi, procureur de la République nag la mu leen di toppee, yéenekaay bi ne mooy association de malfaiteurs en vue de commettre un blanchiment de capitaux, escroquerie sur les fonds publics. Yoo yële tuuma ñu xayma ko ci 90 milliards ak benn yu teg 600 million. Moom procureur nag mu sàkku ñu mandat de dépôt ñooña, maanaam ñu yóbbu leen kaso. Yéenekaay bi ne ñaari rakki député maire bu Agnam boobu, 19 fan weeru mai bii ñu dëkk ma la leen yoon di létt mbaa mu firi leen. Amadou Sall mi yoon woolu woon démb 7 fan weeru mai, Point Actu ne ñàkk ñëwam gàkkal na deruk Macky Sall. Journal bi ne Amadou mooma ñu ne dafa am nationalité américaine, tegul tànkam Ndakaaru, ñu ngi koy tudd ci dossier 125 milliards boo xam ne yéenekaay bi ne mbiram blanchiment la, waaye itam mbiri oto ña ngi ko cay topp. Journal bay fàttali ni Karim Wade mi ne woon diggante Londres ak Paris, yoroon it nationalité bu France, ba ko nguuruk Macky Sall wooloo daa bàyyi lam doon def yépp wuy si CREI yi. Cheikh Yérim Seck ca booba lépp journal di xamle ni doomi Macky Sall jooja di Amadou Sall dikka gi ci ay tànkam weeru octobre atum 2024 ba tey. Mu xamle it ne Amadou Ibnu Macky Sall mooma danoo njort ne daa taq ci mbiri ñetti société immobilière, waaye it mbiram terrain yu nu xayma ci 50 milliards. Cheikh Yérim Seck ne enquête yi léegi tey ñu ubbi ko ci fondation Servir le Sénégal mi nu jàpp ne blanchiment d'argent la doon def. Ñu des ak Amadou Sall ibnu Macky Sall mi ñu yor yor bi di xamal ne kenn ku mu doon jëflanteel ci lotissement be waaye di Mass Thiam, pôle judiciaire financier nga koy yootu, ndax Mass Thiam mooma yéenekaay bi ne versé na Amadou Sall 5 milliards yu teg 700 million ak 32 gannaaw bi mu ko jaayalee 60 parcelle ak juróom-ñaar. Juróomi ministre yéen war a yóbbu ca pôle judiciaire financier moom, Vox Populi ne seeni mbir Assemblée nationale nga ca, ndax tey jii ci alxamis ji la ñuy voté seen mise en accusation. Vox Populi gis leen ci antichambre haute cour de justice mooma. Laasit foofa la leen gisee waxee noona ci xëtam gu njëkk. Waxtu woowa ci xët gu njëkkul Les Échos, Momat baa ngay weddi Tabaski Ngom ba tëdd ca naaj ba setal it Moustapha Diop, nee na amul benn jokkalante xaalis bu dox ci diggante ministre ba woon ak Tabaski Ngom mooma. Mu ne it mësta fekke fu Tabaski di joxe Moustapha Diop koppar. Moom Moustapha Diop nag, Le Quotidien ne li ko dal mooy karma Cour des comptes. Yéene kaay ba ne mise en accusation wam tey jii lañu koy amal ci ñaari dossier. Moo ne Moustapha Diop mooma, yéene kaay bi ne keroog ba waa Cour des comptes jógee sol seeni dàll dem ca ministère am war koo déglu ci koppari Covid bi ni nu ko yore, daf leen dàq, toroxal leen ba nu ne tott. Yéene kaay bi ne Cour des comptes mooma mu toroxaloon démb moo ko taqal tey ripp ba ñu war koo yóbbu ca kanamu haute cour de justice. Booba lépp ëttu àttekaay di haute cour de justice mooma, ca Direct News ab juriste nga cay gis anomalie yu doy waar, maanaam mbir yoo xam ne yu nu war a joyante la. Moom juriste booba muy xamle ne 2002 ba suñ joon yàlla tey am na 23 at haute cour de justice mooma actualisé wuñu ko ni ñu ko defee ci yeneeni loi, maanaam yeesalaat ko ba méngoog jamono, ndax mu ne booba lépp ëttu àttekaay dafa war a sàmmonteeg àq ak yelleef yépp, respecté itam lépp luy principe. Waaye loola mu ne kenn gisu ko ci booba lépp haute cour de justice mi mu ne jamono da koo dépassé, moo xam ci forme bi moo xam ci fond bi, ndax double degré de juridiction amu fa, maanaam buñ la àttee ba pare nga mën koo dabuwaat def appel. Mu ne nag loola amul ci instruction bi, amul ci jugement bi, amul ci cassation bi. Te nee na kër yi miñ doon ŋàññ ci àdduna bi yépp noona la meloon.
Loola yépp tax mu ne Haute Cour de justice bu Sénégal teguwut ci dara. Ab exception d'inconstitutionnalité bu nu ko soulever rek, booba lépp ëttu àttekaay daf fiy jóge. Yéenekaay booba ne lu ni melit amoon na Burkina Faso. Ñu des ak booba lépp yéenekaay bu nuy xamal ne Samuel Sarr seen nanu ko ci hôpital principal bu Ndakaaru, doonte ba tey mi ngi ci loxol yoon. Yéenekaay bi ne ñàkkul mbiri wér gi yaramama ko fa yóbbu. Yéenekaay bay fàttali ne ay awokaam jamono yépp ñi ngi wax ne yaramam dafa sutante, moom mi fi doonoon ministre teñ koy toppee ci mbiram West African Energy. Ñeneen ñu ñuy topp, Libération ne mooy ña ñu njort ne ñoo def tëgg wëndeel ga ca Microsen. Journal bi ne section de recherche fa feeñal tong-tong gu doy waar. 100 transaction 12, yéenekaay bi ne moom la ñu def. Léon Mamadou Diouf di responsable opération ya, Ousmane Racine Mangane responsable agence Point E, Serigne Kokki Diop responsable risque et recouvrement ak Ndeela Mbay mi caissière bi yépp, yéenekaay bi ne daanu na ndax yoon teg na leen loxo. Ay virement frauduleux, compte fictif ak commission yuñ doon jël ci compte client yuñ tegut fenn, yéenekaay bi ne moo leen daaneel. Yéenekaay bi ne ñooña ab réseau la ñu mujjee taxawal ca biir Microsen googa di defi njombe yoo xam ni foo natt garaawaay ba weesu na ko. Libération noppi ca loola xamal ñu ne dig tàmbali na enquête yi ñeel yorinu finance publique yi diggante 2019 ba 2024. Journal bi ne liñ njëkk a yitte woo mooy virement wu 247,33 milliards, maanaam 200 milliards yu teg 47 ak fanweeri million ak ñett. Biis moo ko def ci benn compte boo xam ne yéenekaay bi ne compte fantôme la, te loolaa nga am gannaaw sukkuk Sogepa. Directrice générale Banque islamique nag, yéenekaay bi ne moom la enquêteurs yi déglu. Détournement ak escroquerie sur les deniers publics it, yéenekaay booba ne moo tax njiital chambre des métiers bu Jurbel ba woon ak ex secrétaire général ba teg nañu leen loxo, Massamba Thiam ak Medoune Diop. Yéenekaay bi ne démb lañu leen defeere ca parquet. Keneen ku nu defeeree ti te defeere ko woon atum 2023 ngir li nu koy toppee tey, yéenekaay bi ne mooy chef Aïdara mi nga xam ne ab gendarme la, nee na da doon taxaw ci tali bi arrêté oto yi bu noppee di ñaan ndimbal. Faux gendarme booba nag, journal bi ne dañu ko jàpp loxo ci poos, maanaam flagrant délit. Duwaan moom jàpp na 700 milliards yu teg 800 million ak 51 ci faux billet. Laas ne yoo yële faux billet ñi ngi ko tegee loxo diggante Ndakaaru ak Thiès. Booba lépp journal ak yeneen yi dinu yëgal cantaane gi président Bassirou Diomaye Faye def démb ca conseil des ministres, te mooy nanu ubbi waxtaan ak waa presse bi, xool naka la ñuy def ba gën a jàppale entreprise de presse yi. Source a ne moom kay concertation yu yaatu le président Bassirou Diomaye Faye woote diggante kilifa yee këru tasukaay xibaar yi, bëgg ñu gën leen a jàppale. Le Soleil ne crise des médias le président Bassirou Diomaye Faye bëgg a saafara. Loola waral yéene kaay bi ne mu joxe cantaane démb ca conseil des ministres. L'info it dikk di faram fàccee loola waxtu wi ñu Tribune di xamal ne ay syndicat ña ngay dànqaafu gouvernement bi ay fan rek gannaaw ba nu xaatimee pacte de stabilité sociale bi. Journal bi ne sel sa fekki nañuy ñaxtu, waral yéene kaay bi ne les syndicats pactisent contre le pacte de Diomaye et Sonko. Yooyele syndicat ca booba lépp journal ña ngay wàññi seeni càkkutéef boole cay dànqaafu. Sud Quotidien waxtu woowa ma nga Vatican, yëgal ñu ne tànneef gi ñeel pape bu bees bi door na gannaaw génnuk àdduna pape François. PSG moom, Réew mi Quotidien ne moo génnee Arsenal démb ca Ligue des champions ba dem fekki Inter mi mu war a jonganteel final bi. Gayndey Sénégal ya ca CAN U20 ak Mondial bi soccer, Record ne quart de finale la ñuy jongante ci alxamis ji. Journal bi ne gagné rek mbaa ñibbisi. Ñu leen di ñaanal ndam, di leen ñaanal yéen yendoog jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.